La coowu problème mu góor ak jigéen taal.
Bu tëju ci néeg. Ñun dong la.
Maanaam nga xam ne tey Serigne Saliou Mbacké.
Kii nga wax lu am solo. Oui.
Li tax ma ne leen maître Tall mi ne waa Sen TV dañoo dof, moom wérul, parce que dinaa ko wax li tax wax ko ko. Serigne Saliou Mbacké dane, mu ngi may dégg, waa këram mu ngi may dégg. Mu ne moom Serigne Saliou jàpp na ne góor du tëju ak jigéen ci néeg, loolu nit ñemewu ko te du sa soxna wala du ko bokkul dara.
Wallaay Mbàkke Bàlla.
Nee na moom jàpp na moom sëñ Saliou ne nit ñemewul ñeme, maanaam am fitu dugg ci néeg yaag jigéen kese ngeen tëju.
Na ràpp.
Mu ne loolu moom jàpp na ni doomu aadama warul ñemee noonu, Yàlla waru koo ñeme.
Man benn yoon laa gis image sëñ Saliou fu mu defee nii.
Mooy bi ko jigéen ci jigéen gi ba kanam gi nga gis muy sens.
Mooy image Image boobu sëñ Saliou, image boobu.
Mais daa am bëgg lu gën a neex. Dama gis ñuy jox Sonko kaamil fu mu dem di siyaar di ko jox kaamil. Ma gis ay nit jóge Touba, ay sëriñi daara, dégg nañ la ma leen wax de, jël kaamil jox ko ci biir campagne bi, ñu jël kaamil jox Sonko. Alors que kaamil boobu boo ko ubbee, suñu borom tabaraka wa taala mu ne laa taqrabu zina. Ñu bari nag dañuy interpréter aaya ji du noonu. Aaya ji waxul bul laal, waxul bul laal bul jege, déedéet, dane bul jege. Xam nga bu nee bul laal bul jege nga jéem a xaw a dare la. Bul jege njaaloo. Bul jege njaaloo nag bokkut ak njaaloo nga de. Jege njaaloo mu ngi commencé nga tëju ku dul ak sa soxna rek jege nga. Sàkkantuma laa nga simeeku mu foroote la ndax sa ndiggay metti. Waxuma laa nga pare ñu jox la serviette nga sangu fomp ba set. Xaw ma nag loolu.
Eh waay da Samba.
Loolu yëpp am na.
Am na fa.
Ba tey kenn waxul njaaloo de, dañ ne la jege nga.
Waaw.
Te ci kaamil boobu nga yor ñu la koy ziyaare ma nga ca biir nga jàng ko.
Ndax jàng na nag.
Waaw.
Jàng na Alxuraan.
Man diggante laaj ustaas ku mokkal alxuraan ba caméra sa bopp di tari.
Nga mënoon a dem Waaw, nga mën a dem
Man ci diggante bi fan la fi nekkee analphabète arabe alxuraan.
Moom la jaax ba laajte.
Xoolal.
Man c'est que loolu jaaxal na ma.
nga mën a dem ci Mohamed Daoud. Yéen a ngi may dégg boo ko gisee Mohamed Daoud.
Waaw.
Xëy na imam bi ne woon ITV.
Kinésithérapie la.
Waaw.
Mohamed Daoud.
Waaw.
Laaj leen ko Maître El Hadji, kinésithérapie la.
Waaw.
Da nga koy soxla mu ñëw sa kër. Di góor. Nga tëdd sa kër mu teg lalam faj la parce que dafa def kinési.
Liggéeyam la.
Nga ne ko fa kupp.
Waaxu ba.
Wetu këram moom mu sell mi wetu këram.
Waaw, am na fa.
Kinési nga fa.
Waaw, gis naa ko.
Mu bàyyi ko jéggi ba résidence Mamour ca ruq ba.
Wala mu laaj Khady Kébé.
Fu nëbbatu yi.
Ginnaaw kër sëñ Sidi.
La doon.
Waaw.
Ca ginnaaw.
Waaw.
Mu dem fa, loolu am fa.
Guddi la.
Mais gis na laa taqrabu zina. Maanaam Daa am lu sëñ Touba wax.
Laa taqrabu zina. Mu ni.
Mu firi laaye ji.
Mu ni lan?
Maanaam nee na yow góor gi, soo bëggee mucc ci njagamaar gi, kër gi dend ak këram bul fa dem.
Kër gi dana këram sax bu fa dem.
Gis nga sëñ Touba maanaam jàngale ma.
Ak a mat. Ak a mat.
Maanaam kër gi, c'est-à-dire que kër gaa ngi nii, kër gi takkaloo këram bu fa dem.
Ak a leer. Moom mu def.
Yow jéggi nga kër gi takkaloo këram, dugg nga ci biir kër gi, jéggi nga biir kër gi, yaa ngi ci biir néeg ba, tëdd ca lal ba.
Daa ne dungu ne dungu.
Loolu ku yeewoon ñi ma lim nii, kilifa yooyu ku leen yeewoon ne leen pëkk pëkk ne leen lii daal réew mi ngeen nekkoon moo ko taal. Ah, xam naa ni ay dinañ ne sensel ñu réew mu ñu dëkkaat, soppil leen ñu réew mi. Waaye nag fi may tënke mooy dama gis ñu bari ca Touba doon ay kilifa doon ko jàppale.
Oui. Waaw, loolu moo jaaxal.
Ñoom ñi ko doon jàppale, bu dee li ñuy woote dëgg la, Sweet Beauté bii nañ ko ubbi Touba xool ba xam ndax ñeme nañ ko.
Ku ko fa xalaat.
Ah, kon xam na lañ doon jàppale baaxul. Comme neex nag nga tëdd nax sa bopp, waaye mënoo nax Yàlla. Yéen kilifa yi doon jàppale Ousmane Sonko nekk Touba, ku fekkente ne nag li ngeen ko doon jàppale dëgg la, salon bii mu demoon, dem leen ñaan autorisation samp ko foofu ba xam. Foofu laa yeme. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, Xata boo xataraayu léegi Saliou tegal ma commentaire yi.
kuy xaru nag nga xaru.
Jox nga procureur.
Waaw, ndax kii Di liggéey ci week-end bi, ndaxte ñu fàttali nañu nuyu le ministre Ousmane Diagne, ñu koy nuyu bu baax, di nuyu le procureur Ibrahima Ndoye, di nuyu suñu fans yi nekk cybercriminalité.
jox na procureur liggéey ci.
Lii nag dama cee ree sànq ba dagg sa tegal ma nga def ñu nga def ñu médaillon, def ñu médaillon. Lii dama cee ree ba dagg. Azura sa xarit sama xarit la ñu invité ci benn télé.
Xaritu waa seen waa TFM.
Waa TFM.
Waa TFM lu ñu fayee ko salaire nee nañ ma.
Yow lañ ko war a jox, man sax sama bos naa ko joxaale, waaye man sama xam naa dañ ma ko baal, xam nga yoruma dara. Léegi ñu invité ko ci benn télé, xam naa ci diggante ba kilifa gu mag yi, ndax fi ñu toll nii mal mën lañ ko def, ndax Azura fu mu waxee Mabal Pastef, mabal état.
Wax bal.
Wax bal. Xam naa dama ñott ne mu sell mee ko war a woo ne ko fayal sa téléphone te ba fa teg sa tàng. Mais xoolal waa Pastef yi ni ñu kontaanee. Xoolal kee nee na alhamdulilah, on est sauvé de justesse.
Kon ñoom Kon ñoom Azura dafa mu ne guloo livre Yirim bi la mujj rek, goulot à l'étrangle.
Xoolal. Kee nee na yàlla nañ ko annulé à vie. Kee nee na Sourang daam nee na macha Allah. Kee nee na du seg ne lan la fa war a wax lu important laa xam.
Non, non.
Lu du lay jombe rek. Kee ne sant rek. Sa Saliou, indi ma beneen commentaire, dama ci ree ba tagg.
Non.
Saliou sara ma indi ma beneen commentaire bu dee capturé nga li ma la waxoon. Indi waatal benn. Xoolal waa Pastef laa lii ci ñoom laa dugg ndax ñoom ñoo tasaar affaire bi.
Kii bind sant rek sax que profilo.
Voilà, Saliou, jàppale ma, indi ma beneen kii commentaire. Xoolal suba ba léegi ñoom ñëpp ñu ngi ko naan alhamdulilah rabbi. Xoolal kenn nee na moom am na si kenn ku ne moom gis affiche boobu ba léegi bopp baa ngi metti.
Ba léegi nelawul.
Nee na xam nga solo mu ndaw.
Eh Saliou.
Saliou, dimbali ñu ay waay, Saliou, dimbali ñu ci lii. Donc pourtant sànq ba léegi maa ngi naan ñu capturé ma. Xoolal yow daal, ñoom ñëpp xam pour wala ne le mal est profond. Abou Diallo.
Waxoon nga ko fi.
Tey jii.
Tey leen seen Azura bi.
Exactement. Xam nga ñoom nee naa Pastef fii dañu tàmm parti au pouvoir bu fi mës a ñëw. Li muy moom mooy secrétaire propre opposition bi. Macky Sall moo secrétaire. Gis nga beneen saa yu lu mu gën a gaaw indil ma, indi ma ci bëri. Xoolal kee, kii nee na, xoolal kee, kii nee na bay naa gay sa waa ji faaw ñu koy canaliser, il est trop émotionnel, nañuy plateau télévision yi. Nee na kii il doit être plus discret et moins arrogant, il aime trop s'exposer. Xoolal yéegal Saliou, yéegal.
Mati Sarr.
Gis naa ko, dama ko bañ a liir moo tax xam nga moom dama koy défendre man ñii waa station dama wax ak ñoom. Xoolal nee na Saliou yéeg, ay waay Saliou yéegal ma yeneen commentaire yi, jàppale ma yéen su suuf moo dàq ndax ñii bëgguma. Donc yow xam nga lii Abou Diallo dafay wax, dafay wane ne moom Sonko, Macky Sall moo ko fi créé. Ba mu ko dàqee la ko victimiser, créé ko. Mais Sonko mi ngi créé lu bees loo xam ne moom opposition bi muy créé ci biir Pastef mu téye fa am fa ay njombe yoo xam ne saagakat yi nekk ci biti chaque jour ñu rëkkal ko live saaga ko.
Pastef.
Azura pour le moment mi ngi saaga Bassirou Diomaye Faye, mais fii laa ko waxee, yàggatul dara Azura dina liveal mu sell mi yàq ko melee laan ci mu sell mi nag ci lay daje dëpp ndaxte Azura ngi nii boobu ba léegi saa bu génnee Sénégal du màbb, Pastef fay màbb. Kon buñ nee ma toll nga xam ne Abou Diallo ñu ngi ci un an yi, Ousmane Sonko il y a 12 mois moo mu jàppee ma boppam borom réew, moo doon borom réew mi nag. Ñun ñii buñ naan génn ñu masque wu sama kër gi temps yi la policier yi ci laa gëj a am ay garde, wàññi sama garde yi ay 12 laa doon am, 6 le matin, 6 le soir. Léegi 4 laa am, 2 matin, 2 soir. Léegi fu ñu génn ñun on est porté en triomphe. Man fu ma dem bëgg dem maa ngi doon wax dama dem fii casino benn grande surface. Ay patriote la ma jënd yépp ñoo ma ko fayal ne ma ñun yow dañuy seetaan, ñun yow dong la ñuy wéeg. Donc tey bu ñu demee ba nga xamante ni nii patriote seen bopp, Ousmane perte bataille de l'opinion. Démb gis nga Badara Gadiaga ci benn ajjuma benn xëy ñu xëcc Amadou Ba ba muy ñëw, li ngeer wax sànq, Amadou Ba ba muy ñëw, ndax Amadou Ba seen gëbal su boobu mooy seen sànni tàccu, ñu yeb ko kontaan ba ñu annoncé ne Amadou Ba yi ñëw, ñu ñëpp naan Badara tey mu dee. Amadou Ba ñëw jàkkaarloog Badara, Badara ci benn minute la ko Badara wàcceel. Fi ñu toll ni dëpp nañu affaire bi, nee nañ Badara ñoom ñëpp ñu ngi xaru di xëm di xëm ak ximmi. Benn parti bi ñu ngi saaga Amadou Ba naan ba Badara commencé songo di songo kee Amadou Ba da ko doon tëgg mbacc jóg gedd émission ba. Beneen parti ba ña nga naan procureur lu muy xaar ci Badara Gadiaga ndax dafa osé ne gis naa récemment sa xarit sa pas récemment bi, pas récemment bi dama ko bañ a may buzz. Dégg naa ko mu naan waaw ba bëkk néeg nee na gada Badara Sénégal la saaga. Neen Badara li mu def moo gën a garaaw li Moustapha Diakhaté waxoon ne askan ba alko, ndax nee na Badara dafa ne ñun waa parce que ñëpp ay fenkat la, ñun ñëpp la saaga ndey, ñun ñëpp dañu war a def plainte collective. Donc loolu yëpp Abou Diallo Ousmane perdre ko ci bataille de l'opinion. Gis nga ko tey, xam nga Ousou contre-feu la mën ba suñu opposition collabo bee demee Touba. Gis naa léegi ñu annoncé waat beneen suñu toll comme Amadou Ba la ñuy def rek, di dem di perturber sunu kii.
Su Ousmane Sonko ak Diomaye mënee prêter serment, c'est parce qu'il y avait une république. Des républicains comme les forces de défense daal di téye réew mi ba sauver république bi, teg leen ñoom, installé leen. Comme sànq ni ko Cheikh waxee, taxaw dugal leen ba pare, taxaw def ak ñoom prise d'arme, taxaw def ak ñoom prestation de serment. C'est parce que y a une république. République yooyu nag, ñetti institutions yi ñoo ko symboliser woon: police, gendarmerie ak justice bi. Police ak gendarmerie ak justice boobu tey, ñoom ñoo taxaw ne seen liggéey dañ koy def ba mu jeex tàkk. Muy justice bi. Tey justice boobu tey, parti politique moomu ko. Assises nationales yi, ñëpp dañ ci d'accordoon ne parquet warutul nekk dépendant de l'exécutif. Ba ñoom bokk nañ ci li tax ñu fal leen ñi fi toog. Parce que dañ jàppoon ne avec Ousmane Sonko, gëmoon nañ ni nitu kàddu la. Parce que Macky Sall dafa ñëw forcé def la def juum ci kàddu. Ci nii wii nii non. Juumaat aussi tamit ci maa teg sama loxo ci conc. Juumaat aussi ci opposition bi ñu doon topp. Karim, Khalifa Sall, affaire yeeg yooyu. Ñu ne avec Ousmane Sonko, bu Ousmane Sonko ñëwee, xëy na moom ni mu ñu jaayee woon livre solution bi, ni mu ñu jaayee woon nitu engagement la, ni mu ñu jaayee woon benn genre prophète bu ñëwaat. Nit ñi jàpp ni kii su yegsee, engagement yëpp daf koy respecté. Moom bi mu yegsee, moom ak actuel régime bi ñu ñëwee, ñoom ñu commencé dund wax waxeet ci affaire justice bi, dundaat leneen ak leneen. Mais seeni parti ak seeni militant, su dee ni dañuy yeewu, ñoom jàpp ni parquet permanence su Pastef la. Foofu la ñuy waxee parquet du permanence su Pastef. Magistrat yi du ñu ay militants wu Pastef. Justice lañ fi nekkal. Procureur aussi société bi la fi nekkal. Ki rey Aziz Dabala, famille Aziz Dabala bi toog di xaar, mais ñooñu bokkuñu ci Sénégalais yi, bokkuñu ci Sénégalais yi ba ñu war ko mën a atte, parce que crime la boo xam ne Sénégalais yëpp dañ ko dund, mu metti leen. Mais ñooñu tey ñoom dañuy toog xaar, mais politiciens yi ñoom seen bos dañ koy régler, indemniser ay nit te xamuñu ba tey ku def. Mais famille bee ñu ngi jooy ba tey, gisuñu la xew. Léegi même justice boobu, bu ñu yeewoo ñu naan ñu kii nañu convoqué diw, nañu wax diw, dañuy politique sur le terrain politique. Pastef, loolu vous êtes en train de montrer vos faiblesses, parce que ragal mooy langaamu ci kaw police, ragal mooy langaamu ci kaw gendarmerie, ragal mooy langaamu ci kaw justice. Su dee fit gi ngeen doon woote dëgg la ci yéen, bu dee am ngeen fit, bu dee ñeme ngeen, bu dee xam-xam ngeen doon waxee, lan moo tax ngeen ragal affronter nit ñi publiquement dans les plateaux, débattre? Loolu mooy vocation parti politique, mooy vocation formation politique. Pourquoi ngeen ragal débat boobu?
Mais ñu xam-xam.
Pourquoi ngeen bëgg a langaamu ci police, langaamu ci gendarmerie, langaamu ci justice, ba bu leen nit nee nii rek ngeen ne ko prison, kaso, alors que ce que vous êtes en train de faire, yéen jàpp leen ni kaso, vous êtes en train de renforcer les Sénégalais yi fay dem. Yéen a ngi juum. Beneen bi fi may waxee nag mooy, Cheikh, dëkk dafay am opposition, am majorité. Man li may xeex, Aïssatou, mooy li ñuy xeex mooy majorité day am ci dëkk, am opposition. Opposition day opposé wu, ñu jox ko akam ak yelleefam. Bu ñu ko joxul akam ak yelleefam ak liberté mu xeexoo comme ni ko Ousmane Sonko xeexee woon ci 10 ans yi ba ñëw au pouvoir, jëlee ñi fi nekk. Ñi bëgg a opposé wu ak moom dañuy décider.
Je suis tout à fait d'accord avec.
Mais pas naan toog naan nangam na damaa gëmul nañ ko bàyyi mu liggéey, bu li réussir ñun la réussiral, bu Sénégal si loolu langage u rogo jeeru la.
Non, loolu moom d'accord ma ci man.
C'est-à-dire su ma gisee ay nit yu koy wax, Ousmane Sonko musul dialoguer, te ku bëgg a ibbil waxtaan ak Ousmane Sonko, yaa ngi nax sa bopp. Ku dem toog ak Macky Sall waxtaan ak moom, tëjoog Macky Sall waxtaan ak moom, nëbbu ko Sénégalais yi, d'accord ak moom ci sept points, retourné waat tuddee Macky Sall chef de gang, tuddee waat Macky Sall nangam ak nangam, kooku ku mu waxtaanalaat war nga koo gëm.
Wallaay.
Ku toog ne man ak ministre Moustapha Ba, ba ñu toogee ba ma ne ko ñëwal nga toog, li ma la wax mu indi kii yi, bu ma waxee li ma wax nangam nang en pleine conférence de presse, kooku est-ce que di nga waxtaan ak moom?
Dëgg la.
Ku taxaw ne soxlawuma leen, kaay leen ñu coow ci, solaat naa sama mbubu politique, soxlawuma benn transhumant koo xam ni foo nekkoon toog fa, bul ñëw.
Ñun ñoo gagné, soxlawuñ kenn ñëw. Kooku soxlawul kuy waxtaan. Xayaan ku dégg séeréer. Koo xam ni li mu am yëpp daf ko xeex. Utiliser des armes non conventionnelles ba ñëw au pouvoir, continuer di ko xeex. Di dugg ci dëkku jàmbur yi. Di garantir ay nit. Di joxe ordre. Kooku taxawee sa wet nga naan ko kaay, ñun suñu sañoon dëkk bi moo dañu bëgg ñun ñu waxtaan, dañu bëgg une nouvelle transition ak nangam nangam. Dama ni li gën a yomb mooy man mënatuma opposé wu, dama bëgg a liggéey. Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, je suis prêt à travailler. Dama bëgg a dellu mu honnête. C'est-à-dire loolu mooy langage boobu ñu nekk di tenir noonu ci biti moo amul. Parce que c'est un discours boo xam ne ni képp ku koy def, c'est un discours clin d'œil. Wax boobu dama koy faral di dégg ku nekk ci gaal gi: ñaanalal ëmb bi mucc, ñaanalal nangam nangam, ñaanal nag. Dëkk day am opposition. Opposition si le pouvoir di defaroo. Opposition moom mooy permettre pouvoir mu liggéey. Opposition mooy permettre pouvoir mu am seetu. Opposition mooy permettre pouvoir mu am fu mu évaluer boppam. Opposition mooy permettre pouvoir muy renouveler classe, renouveler ay équipe am. Opposition mooy sauver peuple parce que mooy poser débat yi. Réew day am opposition. At bi ñu toog 3 ans, Macky Sall bëgguloon opposition, moo créé Ousmane Sonko. Loolu moo créé Ousmane Sonko. Gis nga tey li ñu dal, li ñu lii dal, li ñu indil une bonne opposition sous l'ère de Tanor et Moustapha Niasse en 2012 ñoo accompagné Macky Sall ba 2012 mu am Benno Bokk Yaakaar. Mais diggante bi Ousmane Sonko yeewoo, changé méthode, mode de politique, façon yi politique, façon nit ñi yeewu ci politique, indi leneen moo changé lii. Mais c'est le moment de reconstruire une très bonne belle opposition d'idées qui s'assume, bu am fit décider. Mais opposition dañuy réformer, repenser, retruc, l'État doit nous écouter. Ousmane Sonko bi mu fi nekk, benn Ousmane Sonko la moom kese fort des état bi yëpp moom lañ doon déglu. 10 ans Ousmane Sonko musul dialoguer ak Macky Sall.
Musu ko def.
Bañ ko jekkoo la doog a dialoguer. 10 ans fu ñu wootee woote mu ne dew ma, te moom lañ jox réew mi. C'est ça une opposition. Dëkk day am opposition.
Non, vous avez Non, vous avez parfaitement raison.
Émission bi jeex na.
Mais dama bëgg a dalal sa xel. Sénégal dama la day changer cycle. Di am transition boo xam ni c'est inédit. Il faut loo xam ni dañ koy accepter, man ak yow, ak toute la nouvelle génération yoo xam ne dañu bëgg impliqué wu ci politique du Sénégal. Ñun amuñu prérogative wala monopole ni paa yi dañuy dem toog yi. Man, leur première réunion, quand ils m'ont convoqué, damaa dugg ci seen biir. Ma ni leen xale yu bari ñu ngi bëgg a engagé wu ci politique, mais jataay bi mel na man maa fi gën a nekk xale. Mais xale yi li ñuy xalaatee laa leen wax, damay ñëw nag toog wax ko ci seen biir. Ma ni leen seen xarkanam yi nii, c'est conjugué au passé, ñu ngi may seetaan sur le plan politique. Xaw ma ndax comprendre nga. Et là c'est très dangereux. Tey bu ñu amee ay jeunes yoo xam ne 44 ans la ñu am, ñu xeex ba jël réew mi. Pas yoo xam ne ñoo koy ren 1960 ba tey di am espéré wu fëggaat seen taatu gaal sol ko pour ñëwaat, c'est parce que ñi fi nekk nii reflété wuñu li Sénégalais yi di wër.
Dëgg la.
Dañoo échec. Mais loolu il faut nga tenir ko compte.
Dëgg la.
Damay daaneel. Li ngay wax nii moo ne ci man, nekk ci Amadou Anne, moo nekk ci capitaine Dièye, moo nekk ci NFA, moo nekk ci kuréel yépp di organiser wu. Mais pas yi ñoom ñooy les vraies figures emblématiques de la politique du Sénégal. Khalifa Sall dani ma: mais xale yi, il faut ngeen ñëw ñu xajal leen ngeen jàll, parce que réew mi fi mu jëm baaxul. Réew mi fi mu jëm baaxul. Pas góor, jigéen, mag ak ndaw, ñépp a war a jóg. D'une manière générale, man je suis dans l'opposition et je m'opposerai. Man damaa ñëw pour jël réew mi. De 1960 ak ñi fi nekk nii, gisuma ci kenn ko am capacité wu jële réew mi ci stade bi mu nekk yóbbu ko feneen. Loolu ci sama bopp laa ko gis. Tey bu ñëwoon dañuy rejoindre, dama leen di bàyyi ñu dem, mais man damay taxaw fi ma taxaw, te loolu la ñu war a def. Nañ dugg ci seen biir, xeex ak ñoom ba imposer leen ni ñun ñoo war a àggale mission bi, ñoom ñu dem toogi, ci la ñuy doog mën a xeexee ñële.
D'accord.
Waaw, man loolu laa
En tout cas rafet na. Ñu leen gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di terminer. Saliou, nga tegal ma ñaari ziaru Abou Diallo yi. Saliou, mu gaaw tuuti, heure bi jot na. Voilà, Abou.
Waaw, ziar bi mooy bu Laylatul Qadr bi le 27 incha Allah, Ngan Sayer bu Cheikh Tidiane Sarr. Su ngeen ko gisee nii, am na ñaari numéro yu mu def foofu, yoo xam ni daara ji, daara boobu noonu nga xam ni Mouhamadou Serigne Mouhamadou Basirou Sarr bii seen waajur moo ko sosoon. Ci laylatul xadr boobu, événement boobu dem na ba daara ji léegi tabax nañ ko, defar nañ ko, parce que chaque année day nekk rencontre boo xam ne la fay jóge ak la fay tukkee ci pour daara jooju la. Te daara bu meññi ñu mel ni ñoom Fata Sarr, Mouhamadou Mouta Matar Sarr ak ñoom Cheikh Tidiane Sarr. Mu nekk loo xam ne Cheikh mi nekk fii Ndakaaru, li mu am ak li mu yor yëpp pour dundal daara jooju la. Moo tax laylatul xadr bi dafa am importance. Moo tax rencontre boobu noonu ci la kilifa gii nga xam ne foofu lañ ko mujj denc ci diggante daara ji.
Jàpp leen benn benn, taxañ leen, dugal ci kaso bi.
Te moo gën a sedd nag.
Ñëpp avoué nag. Wax jee fi ne de.
PV yaa ngi fi.
PV yaa ngi fi, enregistrement audio yaa ngi fi.
Téléphone yaa ngi fi.
Téléphone yi, réquisition yëpp a ngi fi.
Tout est là.
Trace yi yëpp a ngi fi.
Lépp a ngi fi.
Ma dégg démb, dégg naa Aline Sané di jéem a weng wengal. Naan am na ñu am bracelet Aline.
Aline.
Tànk moom da nga koy tàllal baa nga bank ko.
Saa dagal ma lii ci Aliou Sané.
Tànk moom faw mu tàlli.
Saliou, dagal ma Aliou Sané ci lii.
Malal tàllal na.
Nga ne Malal.
Tàllal na bosam.
Ah, kon lem.
Caat tàllal na. Mais yow tàllaloo bankoo.
Moom Aliou Sané.
Yaa ngi wax démb, mais yaa ngi calculer.
Homme d'affaires la.
Parce que ñun xam nga ñun.
Moom dafa lab ba boobu bee
xam nga Communication moom heure bi
Homme d'affaires la.
Boobu bee
am na luñ ci xam. Yaa ngi wax mais yaa ngi neexalaale. Dem nga ba ci biir. nga naan
Menacé nañ ko sax bu mu commencé fin bi, muy commencé rëpp.
Waaw, nga commencé rëpp. Mais dem na ci biir naan reddition des comptes ànd nañ ci, ndax yii lañ def àllu réew mi. Page 26 bi, Alioune Sané, demal nga liir ko. Ñii doon rawaleeg 104 milliards yi ñan la? Du Macky Sall de. Boole ko ci, dégg nga. Parce que man xam nga man damaa bëgg nga tàllal tànk bi rek baa nga banku. Xam nga keroog conférence de presse ca ginnaaw la toog di jaay muus. Ñu toog fii yoole ko. Mu dem dëggal boppam, ñëw ne day dëggal boppam. Di jéem a weng wengal. Yéen mouvement Y'en a marre, fi ngeen tooñee seen bopp mooy li leen Thierno waxoon: coow lii bu leen ci dugg, coow ñaari nit la. Ngeen di jaay ne ñu leen di buux rek. Ngeen dugg. Caat sax amoon na réserve.
Waaw.
Que ñu bari dañoo dem ba ci biir xam ne lii daa am lu ci rax. Lii nekkatul problème civil ak civil. Ñenn ñi retiré wu taxaw ne. Thierno li ko may sens ak Pape Diop dañ caa musta ŋaan. Ku leen seeti wax ñu ne la ñun di suñu yoon. Boo wax ñun la sëqët. Capitaine Mamadou Dieye ña ko doon seeti di golo golo, man leen yii man sama yoon newu ci.
Oui.
Neutre.
Waaw. Loolu.
Kenn xasu leen, kenn saago leen. Waaye loi d'amnistie bi, sénégalais yi laa wax, yéen waa Pastef, li may wax bu fekkee ne da ngeen ko weddi, mais nañ def référendum.
Waaw, référendum moo gën a wóor nag.
Ak a wóor, waaye toog naan peuple bi, peuple bi, déedéet, tollatuñ foofu de. Peuple bi daa am fu ñu leen di testé. Def leen référendum, ngeen ne wii abrogé total, non Amadou Ba laa àndal. Ngeen xool, dinañ taxañ Amadou Ba ak ay amendement ak Sonko, Diomaye ak seen loi bi yëpp sànni fële. Dañ naan waxante wuñ woon lii. Waaye léegi yow Amadou Ba moom Badara réglé na problème mu dee gi. Leer na problème mu dee gi, Badara réglé ko, nee na léegi dee gi ci la bokk, dañ koy topp, d'accord. Ñi taaloon bisu yaraax bi nag defaru leen.
Ndax.
Waaj leen ba jekk. Defaraat. Ku ci am bor fay ko, bu kenn génn réew mi nag. Léegi rey gi ci la bokk. Beneen bi ci topp.
Muy lan?
Nee na torture gi tamit dañ koy topp, ndax Pape Abdoulaye Touré porté na plainte. Na ngeen xam ne Pape Abdoulaye Touré, général Moussa Fall la porté plainte. Te Moussa dóoru ko.
Yëgu sa lu xew.
Jàpp fañ ko dóore, Moussa néew fa.
Dëgg dëgg.
Pape Malick néew fa, kenn néew fa. Mais Pape Abdoulaye Touré, waxal fi ñu la jàppe.
Ak loo fa doon def.
Baa nga ne ma ngeer wax, jox naa leen ndigal, waxal fiñ ma jàppee. Xanaa lii kay yomb na. Léegi bu ma waxee fi ñu la jàppee, wala yow wax fi ñu la jàppee, ñu laaj sénégalais yi ndax Pape fii la dëkk wala dëkku fi. Bu dee sa biir kër lañ la fekk, neel sama kër la, heure bii lañ ma fa fekk. Pour mu leer, pour ñu xam Moussa la dóor wala Moussa la dumalu, wala nañ xam yow fan lañ la jàppee.
Waaw, pour ñu mën a xam daal.
Pour ñu mën a xam fi mbir mi ñun ay arbitre lañ.
Waaw.
Parce que du yàgg ba loi d'amnistie bi jóg, ñu tudd kii wala ñun ñu tudd ñu.
Waaw, ñun dañu bëgg.
Ñun dañoo bëgg ñun arbitre yi Comme Macky Sall bi ñu koy mool, ñun ànduñu ci woon.
comprendre. Waaw, ànduñu ci woon, ñun d'accord.
Yéen it ni ngeen bëgg a def, ñun it ànduñu ci. Kon kay ñun maandu nañ.
Maandu nañu.
Wax dëgg yàlla, ñun ñii ku génn saaga ñu, da ñoo yab.
Dañoo tooñ nag.
Dama ne lii ngeen def pour dëggal ko, Iran ña ko fa defoon, mais Aïssatou, dem leen ci archive yi. Iran dañ fa jàpp benn xale bu jigéen, muuruwul. Ñu jàpp ko, yóbbu ko, mu piqué crise, daal di gaañu.
Yem fa.
Ña woote woon manifestation yi laax, ña ko jiite woon. Iran rey nañ leen. Atte nañ leen ba faat leen.
Benn par benn.
Ña ca toppoon, ña ngi ñu tëj. Ña ko jiite woon bay bakkan faatu fa, ñooñu faat nañ leen. Léegi ñooñu lan lañ génnoon? Bakkan bu wadd. Waaw, waa Pastef liñ génn lu mu doon?
Waaw.
Bànneexu jàmbur. Nit lañ di gëm di metti, mu dem faju, ñu jiiñ ko fa.
Ci lañ génn taal suñu dëkk bi yëpp.
Def ko doom.
Maanaam ci gàttal, sénégalais bi may dégg lambda bi, li taal Sénégal mois de mars 2024, 2021, li ko taal mooy kilifa couvre-feu la jóg dem seeti xale bu ndaw ne da koy faj. Xale bi tuumaal ko. Mu génn ne ña tëddoon seen kër ñoom la, kaay leen na seen bakkan tegu. Yéen it ngeen jël teg ci seen bakkan ci coow loo xam ne bu toogoon du ceeb bu seer, du dund bu seer, du courant, du ndox, du dara, du constitution bi lañ laal. Benn nit ak benn nit ñoo am problème. Sénégal yépp di ma dégg, lii moo ko taal. Léegi ku xam réew mu mas a taal ci àdduna, wax ma ko. Te li may wax kenn du ko weddi, weeru koor laa nekk de.
Wallaay dëgg la.
Ku xam réew moo xam ne góor jigéen a porté plainte góor, réew ma tàkk, ku ko xam ba àdduna ba ñu rëddee àdduna bi ba tey, na ma ko wax. Ñun kese la. Te imaginer tey nag sama yaram dafa tàng.
Gis naa ko, moo dama kontaan.
Dëkk bu mel ne
nga am liberté.
Waaw, da nga
jël këyiruñ ko. Xam nga démb.
Xam nga loolu lu ma metti ci wax.
Saliou.
Badara da koo sauvé.
Dagataleen ma, da ko sauvé Saliou.
Xam nga
heure bi.
Dagataleen ma. Coupez-moi tout.
Ngir dina ma rey.
Xoolal mitraillé tout.
Ñun sax toog nañ fii def siège fii.
Ñu ko fi toll nii.
Parce que ni gars yi defee woon croix bi.
Yooyu yëngalu ma.
Ñun jàppoon nañ ni.
Ñun fi ñu toll nii, ñun laaja kii danoo dañu bëgg a def tey spécial.
Xaw na ba ñu def émission. Takk brassard rouge.
Dem de brassard rouge takk na sama rakk ji.
Takk brassard rouge teg ñëpp.
Moo tax mais kii fi ci kenn la yor.
Déglu ma, daa am lu ma la bëgg a wax.
Saliou, daggataleel ma boo ko defee sa daggataleel lépp.
Li ma bëgg a tëjee mooy li gën a am importance.
Waaw, muy lan?
Bu doon États-Unis lii daf ko taal, du ma jaaxal.
Ndax lan?
Parce que ñun niñ mel ci diine meluñu ko ñoom.
Dëgg la.
Bu doon Italie lii moo ko taal, du ma jaaxal.
Dëgg la.
Mën naa wax sax bari na dëkk yu bari. Bu doon coow yu mel nii da koo taal, man yooyu du ma jaaxal. Parce que may nañ fa xale yi ñu def lu leen neex. Zembare.
Fëlaale.
Waaw.
Daf leen saf.
Mais bankar sa baaram. Dëkku maam Limaamu Laay.
Waaw.
Dëkku maam Bu Kunta Njaasaan.
Ñaar.
Dëkku See Ahmad Bamba Xaadim Rasul.
Ñett.
Kee di ñu xool sa turandoo la ñuy wax.
Dëkku maam Baay Ñas.
Ñett, ñeent.
Dëkk boo xam ne jàngu bi ña nga fa.
Église.
Boobu dëkk Sénégal la coowu problème mu góor ak jigéen taal.
Bu tëju ci néeg. Ñun dong la.
Maanaam nga xam ne tey Serigne Saliou Mbacké.
Kii nga wax lu am solo. Oui.
Li tax ma ne leen maître Tall mi ne waa Sen TV dañoo dof, moom wérul, parce que dinaa ko wax li tax wax ko ko. Serigne Saliou Mbacké dane, mu ngi may dégg, waa këram mu ngi may dégg. Mu ne moom Serigne Saliou jàpp na ne góor du tëju ak jigéen ci néeg, loolu nit ñemewu ko te du sa soxna wala du ko bokkul dara.
Wallaay Mbàkke Bàlla.
Nee na moom jàpp na moom sëñ Saliou ne nit ñemewul ñeme, maanaam am fitu dugg ci néeg yaag jigéen kese ngeen tëju.
Ne ràpp.
Mu ne loolu moom jàpp na ni doomu aadama warul ñemee noonu, Yàlla waru koo ñeme.
Man benn yoon laa gis image sëñ Saliou fu mu defee nii.
Mooy bi ko jigéen ci jigéen ba kanam gi nga gis muy sens.
mooy image boo Image boobu sëñ Saliou, image boobu.
Mais daa am bëgg lu gën a neex. Dama gis ñuy jox Sonko kaamil fu mu dem di siyaar di ko jox kaamil. Ma gis ay nit jóge Touba, ay sëriñi daara, dégg nañ la ma leen wax de, jël kaamil jox ko ci biir campagne bi, ñu jël kaamil jox Sonko. Alors que kaamil boobu boo ko ubbee, suñu borom tabaraka wa taala mu ne laa taqrabu zina. Ñu bari nag dañuy interpréter aaya ji du noonu. Aaya ji waxul bul laal, waxul bul laal bul jege, déedéet, dane bul jege. Xam nga bu nee bul laal bul jege, nga jéem a xaw a dare la. Bul jege njaaloo. Bul jege njaaloo nag bokkut ak njaaloo nga de. Jege njaaloo mu ngi commencé nga tëju ku dul ak sa soxna rek jege nga. Sàkkantuma laa nga simeeku mu foroote la ndax sa ndiggay metti. Waxuma laa nga pare ñu jox la serviette nga sangu fomp ba set. Xaw ma nag loolu.
Eh waay da Samba.
Loolu yëpp am na.
Am na fa.
Ba tey kenn waxul njaaloo de, dañ ne la jege nga.
Waaw.
Te ci kaamil boobu nga yor ñu la koy ziyaare, ma nga ca biir nga jàng ko.
Ndax jàng na nag.
Waaw.
Jàng na alxuraan.
Man diggante laaj ustaas ku mokkal alxuraan ba caméra sa bopp di tari.
nga mënoon a dem Waaw, nga mën a dem
Man ci diggante bi fan la fi nekkee analphabète arabe alxuraan.
Moom la jaax ba laajte.
Xoolal.
Man c'est que loolu jaaxal na ma.
nga mën a dem ci Mohamed Daoud. Yéen a ngi may dégg boo ko Mohamed Daoud.
Waaw.
Xëy na image bi ne woon ITV.
Kinésithérapie la.
Waaw.
Mohamed Daoud.
Waaw.
Laaj leen ko Maître El Hadji, kinésithérapie la.
Waaw.
Da nga koy soxla mu ñëw sa kër. Di góor. Nga tëdd sa kër mu teg lalam faj la parce que dafa def kinési.
Liggéeyam la.
Nga ne ko fa kupp.
Waaxu ba.
Wetu këram moom mu sell mi, wetu këram.
Waaw, am na.
Kenisee nga fa.
Waaw, gis naa ko.
Mu bàyyi ko jéggi ba résidence Mamour ca ruq ba.
Wala mu laaj Khady Kébé.
Fu nëbbatu yi.
Ginnaaw kër sëñ Sidi.
Waaw.
Ca ginnaaw.
Waaw.
Mu dem fa, loolu am fa.
Guddi la.
Mais gis na laa taxarabu zina. Maanaam Daa am lu sëñ Touba wax.
laa taxarabu zina. Mu ni.
Mu firi laaye ji.
Mu ni lan?
Maanaam nee na yow góor gi, soo bëggee mucc ci njagamaar gi, kër gi dend ak këram, bul fa dem.
Kër gi dana këram sax bu fa dem.
Gis nga sëñ Touba maanaam jàngale ma. Maanaam kër gi, c'est-à-dire que kër gaa ngi nii, kër gi takkaloo këram, bu fa dem.
Ak a leer. Moom
yow jéggi nga kër gi takkaloo këram, dugg nga ci biir kër gi, jéggi nga biir kër gi, yaa ngi ci biir néeg ba, tëdd ca lal ba.
Daa ne dungu ne dungu.
Loolu ku yeewoon ñi ma lim nii, kilifa yooyu, ku leen yeewoon ne leen pëkk pëkk, ne leen lii daal réew mi ngeen nekkoon moo ko taal.
Suñu opposition front yi di wax xawma front wu contre feu boobu, ci contre feu bi moo ma gën a yitteel, ma njëkk ci, parce que c'est très important ñu ñëw ci contre feu boobu nga wax. Parce que tey amu yaa ngi naan ma opposition bi ñoom génn nañu dem seeti Serigne Mountakha, ñoo ngay préparé waat pour dem seeti ji yeneen naataangoom yi. Mais je dis au Sénégal, 10 fan yu mujj ci weeru koor, muy 10 fan yi nga xam ni kilifa diine boo gis bu guddee ma ngay mo muy tëj kaamilam wala mu nekk ci xiyaamu layleem, ci 10 fan yi ëpp importance. Une opposition qui respecte des chefs religieux, ci 10 fan yu mujj yi war nga mën a bañ a perturber quiétude spirituelle guide religieux yi.
Absolument, man loolu.
Parce que pour man, cette opposition li mu def, man li ma waxoon fii du ma ci dañaat, mooy l'avènement de 2021 ba 2024, avant ñii di yéeg régime, dañu wax ni dañu agressé kilifteef, sëriñ yu bari retiré wu, parce que sëriñ yi ñoo sauvé woon Sénégal ci première étape bi. Kilifa yi ñoo sauvé woon Sénégal pour arrêter premier départ bi njëkk am. Mais bi affaire boobu jàllee ba ñu sauvé, gars yi dañu dal ci kaw sëriñ yi, ba ñu falu ne sëriñ yi falu ju leen. Waaw, léegi ñu dem ba ci biir, mooy ñi mujj ci Sëriñ Muntaxa, opposition bi fa mujj te tey ñoo yéeg au pouvoir. Biñ demee ci sëñ Muntaxa, li ñu ko doon wax du dëgg. Dañ ko ne Ousmane Sonko dafa feebar, mu ngi waaj a dee, dafay grève de faim. Sëñ Muntaxa jël tàndarma ñaan jox leen. Ousmane Sonko génnaat Arena Tour ne leen moom stratégie la doon def. Seetlu nga loolu?
Bu baax.
Avant loolu, Ousmane Sonko ñëw na fa ci weeru koor nii woon après 2021, toog ne sëñ Muntaxa am na sax ñu génn àdduna, am na ci ñi njëkk génn àdduna sax, am nañ ci ñu ci seet soom ci seen njaboot la ñu woon. Jour boobu laa mës a gis sëñ Muntaxa bu mer après affaire Aïda Diallo bi. Daan ne leen utum réew jarul bakken wadd ci. Waaw, léegi yow ñi fi jaar ak li fi jot a jaar, ñu yegg si jël pouvoir. Pape Alé Niang ne leen yéen sëriñ yi na ngeen xam ni kenn falu leen, benn sëriñ falu leen, yéen a fi indi seen bopp. Tiim sëriñ yëpp wax leen Ousmane Sonko yeew moom sëriñ yi mu jàpp ni ñoo ko jàppale tudd turam. Mooy sëriñ Habib Dabakh la njëkk a seeti, dem ci sëriñ Cheikh Saliou, moom sincère na. Kon nag njaboot gi nekk ci kër sëriñ si, njaboot gi jege sëriñ si, ñi nga xam ne ni ñoom la sëriñ si jur ci seen njaboot, ñooñu laa wax, ñi sëriñ si meññ, ñu baal ma ci kàddu, ñi sëriñ si meññ war nañu préserver, téyewaat seen kilifa yi, ndax homme politique yi dañuy foowee kilifa diine. Parce que kuy tànn visite bu toll noonu ci politique, ci contexte bi, war nga tëb 10 fan yu mujj yi. Ndax Touba googu nga dem fekk nga bés bu nekk ñu dépensé 1,8 million ci ndogu. Bés bu ne 1,8 million la ñuy génnee pour génnee ndogu ci jumaa ji 30 jours. Fekk nañ sëñ Muntaxa tàmbali ay chantier ne dafay yokkaat jumaa ji.
Barki démb gis naa sëñ Xaadim, sëñ Bass Xaadim Awa Ba dajale xaalis dem di yóbbu. Waxtu wi ku seeti ji sëñ Muntaxa rek ci chantier boobu nga ko war a seeti. Fekk nañ sëñ Muntaxa boobu mu jël décision wax ko sëñ Ahmadou Mbacké Badawi pour l'université. Ñu def fa nomination yoo xam ne yéem na àdduna, quatre sommités nommé leen pour ñu war a diriger l'université du savoir. Ci loo xam ne état mënu ko, ñetti état jaar nañ fi mënu ko. Waaye léegi yow homme politique bi nga ñëw ba foofu fekk kilifa gu toog noonu nga naan ko réew mi la ñu bëgg. Ñi fi nekk di ko clamer, ñi ne ci réew mi di ko fa. Dama ne opposition bi laa, bu ñuy politique nañ dem ci terrain politique.
Dëgg dëgg.
Te Serigne Mbaye Sy Mansour, chantier bee mu nekk grande mosquée de Tivaouane, mu teg ko ci loxo Mouhamadou Makhtar Cissé. Makhtar Cissé liggéey ci liggéey bu rafet ba mu des ñu war fa julli. Moom ci la nekk, ci la concentré wu. Nañu bàyyi sëriñ yi ak seen politique. Seen njaboot yi aussi nañu préserver seen waajur yi, parce que dañu war a bàyyi di marketing sëriñ yi, di digital, di propagande sëriñ yi, di contre-feu sëriñ yi. Message boobu laa bëgg a joxe, parce que dafa am jamono yoo xam ni bu ñuy saaga sëriñ si, kenn ku toog foofu ñoom ñemewul génn ne taalibe laa, pourquoi ngeen di saaga sama sëriñ? Boobaa ku tudd Abou Diallo wala ku tudd kenn moo koy nangoo def. Nañu bàyyi sëriñ yi ñuy politiquer, njabootu sëriñ si tamit nañu ràññee ñiy politiquer seen waajur yi. Kuy politique da ngay dem ci terrain politique bi, parce que dem ci terrain, dem ci waxtu wi nii naan da ngay seeti ci sëriñ yi, loolu du politique. Am déclaration politique boo xam ne ni, parce que sëñ Mountakha li mu mujjee wax mooy man rocceeku naa ci politique bi, delluwaat naa ci sama liggéey. Te moom baax na baax boo xam ne ku bés ku ko ibbil bunt bu la gisee dina la recevoir, ak loo munti doon bu dina la recevoir. Mais ñi jege ñoo war a xam ni kat sëñ bi ci li mu concentré wu mooy politique gu Serigne Touba, vision wu Serigne Touba. Te politique gu Serigne Touba mooy l'islam. Te ku ne l'islam nag xam ni weeru koor weer la woo xam ne 30 jours la yoo xam ni diine la ñu nekk. Ngir Yàlla nanu may noppal sëriñ yi, may leen jàmm. Te bu nu ñemee Ousmane Sonko, ñu dem jàkkaarloo moom ci terrain politique bi. Parce que Ousmane Sonko bi muy politique dafa ne ñuq sëriñ si def ko ci terrain bi ba mu jeex. Su demaan ci sëriñ yi rek stratégie, parce que ba mu fa mujjee yónni ñoom Aïda Mbodj, wala ba fa ñoom Aïda Mbodj demalee seen bopp, xaw ma moo leen wóoruma ndax moo leen yónni, mais ñoom bañ fa mujjee lanu wax sëriñ bi amul woon. Ndax dañ ne ko ku feebar la, ku nekk dans le coma, moom mu génn ne stratégie la woon. Loolu war na doy képp ku kilifa yi meññi ñu xam ne ni nañu bàyyi di fowe seen bàyyi, ndax kenn du fowe bàyyi boppam.
Dëgg la.
Kenn ñemewul fekk sa papa fi mu toog nga wax ko lu dul dëgg, nga stratégie sa papa wala ngay propagander sa papa, kenn du ko def ci ñoom. Kon bu ñu fowee sëriñ si te ñuy politique, nañ dem ci terrain politique bi, nañ dem ci seen permanence yi, nañ dem fii obélisque wala ñu ñëw fii. Waaye nanu bàyyi ak Touba borom Touba, nanu bàyyi ak Tivaouane ña fa Seydi Hadji Malick teg, nañu bàyyi ak ñeneen. Donc foofu message boobu ngay, parce que contre-feu bu mel noonu man jaaxal na ma. Beneen bi mooy Aïssatou, Ousmane Sonko, xam nga ku liñ naan xaw ma kii sème le vent récolte la tempête. Ousmane Sonko li ko nekk di dal nii ci communication warul bett kenn.
Ndax lan am?
Xam nga Ousmane Sonko bi muy ut réew, uteewu ko ak i boroom xam-xam.
Loolu dëgg la.
Ñan ñoo doon ay xaritu Ousmane Sonko? Arab daf ne wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. Bi muy ut réew, Ousmane Sonko ñan la àndaloon? Azura, Cheikh Bara, mafia kaj-kaj. Mais ñan la àndaloon? Ñooñu xam nga communication lan lañ mën ak ci lan lañ aay. Communication yàq. Xam nga yàq ba yegsi si réew. Loolu tax bi ñu yegsee mënatuñ convaincre. Mënatuñ convaincre. Parce que yàq la ñu communiquer. Mosuñu demee communication ak onde bu positif. Parce que Cheikh Bara Ndiaye ku ko def ci liste pour mu doon député, Cheikh Bara Ndiaye lañ defoon seen champion muy wër ci plateau yi. Jël Clédor Sène mu nekk seen chroniqueur. Jël ñi ngay tudd ni Azoura Fall muy wër plateau yi. Dem ba mooy nekk ci wetu premier ministre. Waaye léegi bu demee ba nga xam ne ni moom Ousmane Sonko ak njaboot Ousmane Sonko Ñi leen di wër di leen communiquer, xam nga lu tax Amadou Ba bi bettu ma? Mooy li dal Amadou Ba nii, li tax bettu ma, ñi Sénégal yëpp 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 à l'unanimité xamoon nañ ni Amadou Ba mi xamul dara.
Waaw, loolu moom leer na moom.
Mais xam nga jamono boobu presse bee leen jox bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Jamono boobu presse bi moo leen jox bopp.
Dëgg la.
Su Amadou Ba waxee ñu ne la xam nga Nguuda Mbuub mi doon chômer.
Ñoo ko jaay.
Musul nekk enseignant. Fekk fa ay professeur.
Dëgg la.
Tey Nguuda Mbuub la presse bi joxoon bopp. Jox Amadou Ba mii bopp. Xam nga tey booy bi Ngagne Demba Touré bañ ko joxee liggéey, xam nga ne xamul dara. Tey moo dal Amadou Ba bi. Amadou Ba lan la mës a xam?
Tous taxawaalu.
Lan la mës a xam? Amadou Ba du wax boppam mukk.
Ak CV fu mu jaar.
Fi mu jaar.
Juriste bi muy wax sax foog ñu wax ñu.
C'est-à-dire moom, mais jamono jooju dañuy ñëw ne la
Fii nag
Nekk fi juriste.
Dañuy ñëw ne la Amadou Ba Nangam, parce que xam nga Sénégalais moo complexé.
Facile. Ay naan Nee nañ DEA la nañu wax fan la jàngee ba am DEA.
Sénégalais moo complexé France la jóge.
Waaw, nañu wax tamit Amadou Ba.
Mais bu dee France la jóge rek Sanu jonn mii di dof dof lu France la nekkoon.
jëlee DEA. Ay, man fan laa jógee? Man fan laa Complexe.
Jóge France mooy lan? Amadou Ba du la wan sax ay ñemewu laa wan ay photo fa mu nekkee ci salle ak fa mu doon conférence.
Déedéet. Promotionnaire sax ñemewu Nañu gën a CV.
ñemewu laa wan photo. Wax naa leen fii ne leen ku ñëw Sénégal di xëccoo agent municipal fonction.
Waaw, mairie.
Première fonction mairie Thiès Nord. Amadou Ba di wër plateau yi, ma ne ko man toog naa ak Amadou Ba plateau, ma ne leen kii c'est un ignorant heureux.
Ignorant heureux.
Waaw.
Ok.
Mooy c'est-à-dire c'est un ignorant heureux koo xam ni ni muy naxee ay ignorant ni moom daf ciy bëgg. Te Ousmane Sonko moo la gën a xam loolu. Parce que lu tax mu soxla ko ci ay parlementaires? Lan moo tax bi mu ñëwee yóbbu ko ci table premier ministre si gouvernement? Parce que xam na ni techniquement taxawul.
Dëgg la.
Ci li mu aay la ko yóbbu.
Dëgg la, def sale boulot.
Ci li mu aay, xam nga y a des gens yoo xam ni dañuy fen, ñii dañuy manipuler, ñii dañuy sos. Mais ñi koy def dañ koy def pour atteindre, mais am na ñu koy def par conviction. Moom manipulation ak suy wax ay mensonges da koy def par conviction.
Daf ko gëm.
Daf ko gëm. Daf ko gëm, mooy liggéeyam. C'est-à-dire moom lañ moo tax ñu jël ko porteloo ko interprétation bi. Looloo tax joxuñu ko ministère, joxuñu ko direction, yóbbuwuñ ko ci benn kii, parce que dañoo xam li ñu soxla. Mais warul bett kenn. Mais presse bi fi nekkoon ci ay jamono, journalistes yi fi nekkoon faral projet bi, doon kii projet bi mere Macky Sall, ñoom ñoo def promotion médiocrité bi. Tey bi Amadou Ba yegsee vrai am nit ñi am lucidité, ñu ngi doo gis fay ak taari. Mais ñun waruñoo bett. C'est-à-dire si ñoom ni ñu doon préparer ay nit. Tey xam nga Guy Marius Sagna bu njëkk ba ak Guy Marius Sagna bu léegi bi benn la.
Déedéet, gii moom cuubu na moom.
Non, xam nga bu njëkk dañ jëloon Guy ne la.
Def ko benn héros, benn Zorro.
def ko Benn héros, te Guy ak kii ñoo yem.
Amadou Ba.
Ci quota emploi gaucher la amoon. Animation ñu dàq ko fa, mu ñëw fa. Man bi may xam Guy, liggéeyam la doon wax, ñu ñëw protéger ko ba fekk ko Tamba. Jàppale ko. Mais après beneen sénégalais, beneen Guy la ñu découvrir, sénégalais yi ne la mooy héros bi. Muy tëdd ci mbedd yi di summeeku, di jaabante, di dem ci buntu police yi di xar. Sénégalais yi jël ko def ko héros.
Ba otol ko oto.
Te bu koñetol ko oto. Moo dal Amadou Ba bi dafa yeew rek, salaamaaleykum rek.
Cëpp lay.
Cëpp lay rek. Jamono boobu ñoo téye plateau yi à 80%. Moo tax bi ñu yegsee, seen première stratégie mooy nañu détruire presse.
Dëgg la.
Parce que amuñu temps, presse normale bu normal bu exister rek, dinañ gis suñuy faay, dinañ gis suñuy taar. Moo tax bi ñu yegsee rek, seen premier objectif mooy nañu tëj média yi.
Ñëw ci laaju kee am jarul ma ci.
Waaw, ñëw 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 ñëw, may nañ la ko.
Ah, may nga ma mu ci parce que c'est extrêmement important. Xam nga Sénégal dafa toll ci phase boo xam ne ñëpp a bëgg a impliqué wu ci aw doxinam. Parce que dafa toll ci trajectoire boo xam ne paradigme bi day changer. Et c'est ce qui est tout à fait normal. Dégg naa sama jeune frère Amadou Anne mu bind ni politisez-vous. Képp kuy jeune sénégalais éclairé, jeune choisi, xam les enjeux actuels du monde, da nga war a impliqué wu ci politique du Sénégal. Booy impliqué wu ci politique gu sam réew, comme suñu réew gaal la.
Gaal gi bu ñu joowee jow demul. Ku jóg dal ci capitaine gaal bi, parfois mën na am responsabilité. Mais bu fekkee gaal gi dafa diis, kenn ku ne da ngay xool fi nga toog ci biir gaal gi. Li nekk ci sa suufu tànk, ci sa ëmb, li ciy diisal gaal gi te dund ëpp ko njariñ, nga jël ko sànni ko. Man fi ma toog ci biir gaal gi pour bëgg mu ñokk Sénégal la. Bëgg naa Sénégal ñokk, mais ñokku Sénégal mu ngi tàmbalee ci dëkk bi ma juddoo. Man loolu laa jàpp. Donc buñ ma ci laajee, force ma wax ci. Wax nga dëgg. Ginnaaw bu ma santee Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, damay sant Serigne Mountakha, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko ak bépp xalif généraux bu nekk ci réew mi. Di nuyu Serigne Abou Mbacké moom Serigne Abdou Fatah, moom sama sëriñ, mu déplacé wu Touba ñëw ba Mbour ci sama dëju papa ak sëriñam bi dëkk Ngaabu. Touba dafa nekk dëkk boo xam ni sama ville natale la. En dehors de spiritualité, en dehors de appartenance bu ma am ci confrérie bi, c'est ma terre natale. Man Touba laa juddoo, yaroo fa. Sama yaay Touba la juddoo, yaroo fa, màggee fa. Duñu ay collaborateurs. Nous sommes natifs de Touba. Dama koy faral di wax, ma ne sama maam bi muy gàddaayee jàjj bi di ñëw Touba, fekk na jàjj am 227 ans d'existence. Ay dëkku maamam am na 227 at. Mais bi sëñ Modou Moustapha wootee, mu maasee ak moom jamono, dafa takk ndigam, bàyyi fa la fa ay maamam nekkoon, ñëw impliqué wu ci Touba. Tey bu demee ba am résultat bu mu joxe sur le plan infrastructure, c'est parce que dañoo injecter le sens de l'existence de tout ce qui ont cru dès le début pour injecter ko pour Touba mel ni mu mel. Kon dañ ci daj pendant des années li mu mel. Wax nga dëgg, dama bëgg Touba parce que développement wu Sénégal mënul am sans mu commencer Touba. Dafa am benn chamboulement bu am ci diggante Touba ak Sénégal. Les problèmes de Touba, c'est le Sénégal, mais les problèmes du Sénégal, c'est Touba. Et loolu, fondamentalement, il faudrait que Sénégal am chance am leader bu am épaisseur bi, am connaissance bi, am courage bi, am subtilité bi pour mën ko décanter. Sinon, sans ça, ça sera un charrue avant les bœufs. Sénégal day mel ni benn charrette bu am juróom-ñetti balankaar, côté bu ne ñu takk ci mbaam. Et loolu laa yàgg gis ci leaderu politique du Sénégal. Moo tax ñi jiite réew mi, ci lim ñi ma maasal jamono ñëpp, waxtaan na ma ak ñoom, ku ci ne dama lay poser ñetti question. Looloo ma très engagé wu ci politique. Ma dem ba xam ne l'homme qui doit décanter ci situation bi Sénégal nekk, man la, sama bopp laa ci gis. Moo tax ma ñëw créer parti. Et ñi comprendre idéologie bi, bëgg Sénégal, am capacité wu décortiquer, ñëw ñu ànd. Su ma nee man du sama jëmma, ñi ma bokkal xalaat mooy ma réew bi ngay dégg noonu, muy ma réew 3D ak tous ces intellectuels qui le composent. Touba day subir benn choc boo xam ne c'est depuis les temps colons, depuis jamono yi Sëñ Tuubaa la. Tubaab bi dafa teel a décortiquer que ni sëriñ bi, Yàlla beral na ko loxo, may na ko loo xam ne ci diggante moom ak Yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, kii ay mbiram ci jamono dina dox doxin goo xam ni sur le plan politique, suñ ko teelul canaliser, day nangu àdduna. Colon laa wax de, waxuma avant ñuy am indépendance, le colon. Moo tax bi sëriñ bi sàkkoo am terroir pour installer une mosquée, tubaab bi, c'est pas pour rien ñu jox ko au cœur du Sénégal. Déglu bu baax li ma lay wax. Touba, tubaab bi avant mu koy joxe, xam na ni fii du mas a am ressource naturelle. Touba du mas a am, doo fa mas a gis or ci suuf si ndax amu fa. Du mas a am manganèse. Du mas a am carbone, du mas a am diamant, du mas a am pétrole, du fa fekk. Parce que xam nga lu tax? Tubaab bi natt na ko par rapport à l'intelligence satellitaire, ba xam ni fii c'est un espace boo xam ni li ko couvre ci suuf, en dessous du crêpe bleu, c'est du nappe phréatique. Nappe phréatique du génn fu ressource di am. Benn ressource rek moo fay génn, mooy ndox mi nga xam ne xeer yi daf koy absorbé. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliqué. Beneen complot bi, tubaab bi xam na ni kii dina am mbooloo moo xam ni te dinañ ko gëm, benn xeetu gëm goo xam ni bis buur état de la République d'accord ci ñoom ni ñu bëggee, mën nañu créer rébellion. Et moo tax mu def ko ci digg bi. Bu ñu créé woon rébellion, par terme de régiment bu ñuy dispatché, dañuy neex entouré armement. Touba, pour population bi souffrir, di concentré wu ci bulle bi ñu nekk, moo tax tubaab bi choisir foofu. Pourquoi Touba? Pourquoi Touba? Tubaab bi ak joxuloon sëriñ bi ci littoral bi. 700 et quelques kilomètres de littoral la ñu am. Te yow xam nga murid yi ak waa Touba plus particulièrement, ni ñu nangoo liggéey, ni ñu amee jom, ni ñu amee fulla ak fayda. Bu ñu leen joxoon littoral bi, dañuy nekk les champions du pêche dans le monde, parce que ñun métier lépp lu ñuy def ci biir Sénégal, ñun ñoo ko daal. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliqué. Dafa bokk ci complot bi. Beneen bi ci des, bi ñu ñëwee ba dans les années 60, indépendance am, république am, Sénégal faussé pas bi, faire de Touba une terre dans le Sénégal mais qui ne participe pas dans la République du Sénégal. Moo tax un natif de Touba, c'est un Sénégalais, am na carte d'identité, mais il fait pas partie de la République. Xam nga lu tax? Parce que dañu Touba, comme tubaab bi jox ne ko mu nekk titre foncier, état bu Sénégal dafa laqatu ci ginnaaw titre foncier bi nga xam ne dafa waroon nekk un plus-value, mu xañ ñu suñuy àq ak suñu yelleef ñun waa Touba. Te li may wax nii, c'est pas parce que damay wax pour sama dëkk bopp, mais damay wax ay conséquences yoo xam ne dafa bokk ci li war a décanter Sénégal pour mu jëm kanam. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer. Dama jox benn exemple, benn leader mu ñëw Amérique, ñu toog di waxtaan.
Ma ne ko pour ma ànd ak yow ci sa combat politique, dama lay poser benn question. Il y a deux Sénégalais yu jógee Sénégal, kenn ki Touba la jógee, kenn ki Guédiawaye. Ñu am 17 ans ñoom ñaar ñëpp. Bi ñu ñëwee fii toog pendant 10 ans ñuy liggéey ba mu nekk 27 ans, am accident bu am dal ci seen kaw, maara day taali, ñu dagg seen i tànk, mais ñu dédommagé leen, ku ne ñu jox la 100 millions, ñu delluwaat. Bi ñu jëlee avion dem ba biir Sénégal, kii dugg oto dem Touba, kii dugg oto dem Guédiawaye. Ki dem Guédiawaye jël 100 millions jënd ci benn terrain 35 millions, jël 65 millions yi tabax ci kër gi, xaalis bi jeex, mu jël kayitu kër gi dem ci banque, ñu lebal ko ci 50 millions, mu ubbi quincaillerie yi toog di liggéey. Ki dëkk Touba def la même chose, dem Darou Khoudoss jël 35 millions jënd ci terrain, jël 65 millions yi tabax ci kër, jël kayitu kër gi dem ci banque di ci leb xaalis, banque bi ni ko yow fii nga dëkk amul valeur juridique parce que espace la boo xam ni c'est occupé par un autre titre foncier. Xaw ma na comprendre li may expliquer. C'est-à-dire le natif de Touba, un Sénégalais tout court, citoyen qui doit jouir de ses droits, on le prive ses droits parce que état mooy comploter Touba pour mu bañ a génn. Moo tax proposé wuñu une alternative pour mu nekk un plus-value. Man nag loolu dama ciy gëstu. Dëkk bu mel ni Touba ci monde bi ak foo mënti nekk, nekk ville sainte, am titre foncier ci territoire indépendant démocratique, man dem naa fa. Mais similairement bi gën a nuroog Touba mooy Terengganu, muy benn ville bu nekk Malaisie. C'est une ville sainte comme Touba, am xalif général ba pare ñuy dund affaire wu maanaam charia. Mais Terengganu dañu fexe ba valoriser ko ba biir Terengganu dëkk fa moo ëpp valeur ki dëkk ci capitale bi. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliquer. Soo xoolee Monaco xaw na nuroog moom, boo xoolee Vatican xaw na nuroog moom. Vatican titre foncier la, mais ki fa dëkk moo ëpp valeur ki dëkk Rome. Monaco titre foncier la ci biir France, mais ki dëkk biir Monaco moo ëpp valeur ki dëkk, moo ko gën a neex dund ki dëkk Paris. Boo demee dans les enclaves du Maroc, ci détroit de Gibraltar, am na ñaari ville espagnole yoo xam ne ñu ngi ci biir Maroc. Ay espagnol lañu, mais fexe nañu ba Espagne boo dëkkee foofu ngay ëppee valeur. C'est-à-dire Touba titre foncier bi dafa war a nekk plus de valeur que ki dëkkul biir Touba. Mais état moo laqatu ci ginnaaw titre foncier bi nag pour bàyyi ñu ci bulle boobu, parce que xam nañu ñun capacité de mobilisation bi ñu am ak capacité de démographie bi ñu am. Bis bu ñu organisé woo politiquement parlant, mu ànd ak organisation ak méthode démocratiquement, ñun réew mi dañ koy nangu téye ko ci suñ biir loxo. Moo tax combat boobu day continuer. 1960, Senghor fait la même chose, Abdou Diouf fait la même chose, Abdoulaye Wade fait la même chose, Macky Sall, malgré ce qu'il a réussi, il fait la même chose, et ceux-là ils feront pire. Moo tax ma ne dafa leer, élection présidentielle yi jàll Touba, ni ñu falee régime bi, amul benn ville bu leen fale noonu. Mais gis nga première quatre cinq première vague nomination yi, dañoo dem Ziguinchor jël fa ñeenti député, ñëw fii tu Ndakaaru jël fi cinq député, dem Thiès jël fa ñett, romb Diourbel jël fa benn, romb Touba dem ba Daara Jolof jël fa benn ministre, jox ko ñetti ministère. Touba ba fi may waxee yow ni amuñu benn directeur général bu am benn poste bu stratégique. 4 millions de Sénégalais di juddoo ci benn dëkk, yaroo fa, màgge fa, nekk deuxième ville en termes démographique, amul kenn ci ñoom ko am capacité wu nekk ministre. Non, ça c'est un complot. Et loolu laa gisul ni amul benn leader ci àdduna bi am capacité wu def ko, parce que bëgguñu ñun yeew. Et puis pire encore, les politiques du Sénégal, dans leur malhonnêteté, suñuy dem seen bu ñuy dem Touba di fa ut leader, dañuy choisir un moyen moderne. Touba am na xale yuy jàng ëpp leen xam-xam, ñoom bokkoon ci seen coalition, mais boo xool dañuy dem jël benn jeune mbakki mbakki moyen moderne, koo xam du bind jëmale gauche, du bind jëmale droite, def ko muy interlocuteur yi ñoom nguur gi. Xam nga lu tax du ñu bëgg? Xam nañu mbàkke mbàkke bi àdduna du soppeeku ba mu rêvé nekk président. Moo tax duñu bëgg a créer beneen leader. Xam nañu bu ñu jëlee beneen leader bu sant neneen nekk intellectuel, bu demee ba waa Touba gëm ni ñun ndekete mën nañoo bokk ci mbir mi, dañuy nangu Sénégal téye ko. Xamu doo comprendre li. Voilà, c'est une longue histoire boo xam ne peut-être un jour on aura une de ces occasions pour faire une émission pleine, revenir là-dessus. Mais écoute, Aïssatou, su ma ñëwee pour répondre sa question ci un an yi, xam nga su ma nee un an wu ñi, un an wu ñële, day mel ne dama farag ñële wala dama contre ñi. Fekk nag man sama mission ci réew mi, man j'ai une mission. Ma mission, c'est de prendre ce pays-là et de faire de lui ce qu'il doit être. Par rapport ak expérience bi ma ak li ma jàng ci àdduna, man j'ai eu la chance en 2016 ma toog ak président Macky Sall. C'était à N'Djamena, dans une salle où il avait reçu la communauté sénégalaise. J'étais porte-parole de cette communauté. Entre-temps, ñi ko fekkee ñëpp ngi dund. Il y avait un certain Souleymane Jules Diop, Mohamed Saleh Haroun. Il y avait un ancien ministre de la Justice. À l'époque, c'était au temps de procès de Hissène Habré, ku ñuy wax Jean Bernard Padré. Am na benn maire bu fa nekk bu ñuy wax maire Mame Diarra Fall, mooy restaurant bi. Ñi ko fekkee ñëpp a ngi dund au fait. Ma defoon discours bi. Bi ñu paree, président Macky ni ma: "Thiam, na nga xaar." Bi ñuy évacuer salle bi, ma toog, mu ñëw téye sama loxo taxaw. Mamadou Saleh Haroun ngi taxaw, Mamadou Souleymane Jules Diop ngi taxaw. Mu ne ma: "Thiam, tu es très éloquent et j'apprécie ton intelligence." Ni ma: "Yow Waroo def, waroo toog fii. Ni ma je m'en vais à Johannesburg pour présenter mes condoléances, mais dès mon retour à Dakar, je vais faire appel à vous. Effectivement, bi mu ñibbisee 2 semaines plus tard, Mahamad Saleh Haroun moo ma woo. Ni ma président dafa insister ci sa cas, dafa bëgg nga ñibbisi Macky Sall. Mais li tax ñëw moom mooy dama ko posé woon ay questions. Ma ne ko man je suis dans le Sénégal, mais je fais pas partie de la République, parce que dañ ma privé samay droit. Nan nga ko mën a dindee ci façon boo xam ne du wàññi yar ak teggin ak yelleef ak doole yoonu murid? Mu ne ma Cheikh, bi ma ko laajee, mu ni ma, ma ne ko, mu ni ma gis nga bi ma fi waxee nii les marabouts sont des citoyens simples, gis nga li ma jural président Macky Sall. Mu ne ma gis nga li ma jural coow loolu, bëggatuma ko, te Touba mooy Sénégal. Lii mu ni ma lii ngay wax nii lu ma xam la, waaye loolu peut-être avec le temps le discours va se poser, le discours se pose. Comme président Macky Sall, heureusement pour lui, xal na yoon, mu ngi dem pour jiite ji àdduna bi. Jàpp naa ni bon, sama bopp rek laa gis ci ki des ci Sénégal pour mu décanté wu ci situation yi ñu nekk nii. Donc lii moo ma taxoon may xaru na fi may daaneele. Oui, ma am fu ma jaar nag fu bari, gis si lu am Touba am fa, muy nooru Nigéria. Soo génnee Lagos, dem Kaduna, Kano, Zaria, Jos, protocole Gamboru ba Maiduguri, mooy zone Borno bu Nigéria, nga xam ni 100 millions de quelques des individus ñoo fa nekk, des musulmans. Ñu jaareele leen ci éducation traditionnelle de base, exactement bi mooy bi am Touba, nga xam ne nit ñi bu ñu juddoo duñu leen jàngal loo xam ne dinañ mën a nàccal seen xel pour defar dara. Dañ leen di jàngal ay arab wala ay école alquran wala ay daara wala nekk ci ay tool wala ay bëkk néegu ay murit et cetera. Et nit ñi bu ñu demee ba am certain âge, am ay besoins, ñu jékki-jékki libéré leen en guise de spiritualité, day créer révolte. Foofu moo waral bi mu fa amee ay Aboubacar Shekau juddu, mu créer révolte. Mamadou Youssouf moo njëkk a réagir, ñu rey ko. Aboubacar Shekau juddu, terroristes yi envoyé ko xaalis, muy convaincre jeunesse bi, di leen defal li ñuy woowe tentative de recrutement, de rejoindre l'idéologie. Booy dugg ci front bi fekk ko fa, mu leen di jox ay xaalis, di def, di leen def ay kamikaze. Et exactement la gis muy ñëw Touba. Touba li fa nekk ci xale bu am 15 at, 20 at, 25 at, état jéemu ci dara, amul ay industrie. Boo demee ci maquette bi ba gis leen, dem ci marché Ocass ba gis leen, ci Mbàkke Touba yi, ci charrette yi, nga xam ni c'est une bombe sociale. Sénégal danse au-dessous d'un volcan, muy la ville de Touba bu ñu ci waxu. Et loolu laa xam ni sama responsabilité la. Na ma ko doon wax nag baaxul. Te waa Touba dañoo nekk dëkk boo xam ne lépp loo leen di wax mu contraignant ak ni ñu ko bëgg a déggee, même bu doon jamaa la bëgguñu. Moo tax grandeur waroon ma. Ma ni man nii ma koy defee baaxul. Te li may wax ni am na ñuy ñëw sax di làqatu ci sama ginnaaw, bëgg maa doole, ndax dañoo jàpp ne man damaa génn ci yoon bi, te man seen idéologie ñoom laa gën a contre. Ma ne non, il est essentiel ma delluwaat ci samay bokk, jégalu ñoom. Damay profité ci occasion bi defar, damay jégalu, di bërëngu, di tub, di jégalu képp koo xam ne Touba nga dëkk wala nga bokk ci yoonu murit, ma sa wax la naqari rek ci biir Sénégal, maa ngi koy jégalu ci weeru koor yi et di ñaan ñëpp jégal ma. Waa Pastef nag loolu mënuñ ci dara. Ñoom nee nañ ay nit yi diine lañ. L'islam jii nii sax am na saxaaba boo xam ni balaa mu ciy dugg rey na 44 ci julli yi, mais bi mu ci duggee bokk na ci ñi gënoon a jege Seydina Muhammad. Xam nga lu tax? Bi mu tollee ci rey jullit yi, da ko def ci fulla ak fayda. Moo tax bi mu tuubee ñu gëm ko, xam nañu kii dina bokk ci ñu yor protection bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu dugal ko. Damaa jàpp ni képp ku jëm Touba ci sama kaw nga war a jaar. Ci leneen bu dee ci politique, nax yi ñuy jeex, nax il faut mu jeex, te jàpp naa ne ñu ngi koy commencé gëm.
Voilà, non non, loolu am yow moom bu ñu la laajee Touba rek. Fa nga bokk, mais Nguer. Ñu ñëw ci Nguer. Waaw, dëgg dëgg.
Li xew ci réew
Li xew ci réew mi. Xoolal.
Saaga ndey wi ñu Amadou Ba saaga.
am na Bu ñu Amadou Ba saaga. Mais am na Saliou tegal ma, am na loolu bu ñëwee li ma la war sànq. Dafa neex Saliou.
Waaw, jërëjëf Aïssatou, maa ngi rafetlu invitation bi. Effectivement, comme ni nga ko waxee, yàgg nañ ko bëgg depuis plus de 2 mois. Ñu ngi bëgg di def ay plateau pour illustrer avenir u Sénégal.
Dëgg la.
Waaye cat da ciy dugg. Comme ni nga ko waxee, bi ci jiitu mooy Ousmane Sonko moo sàkkoon ñu jàpp ma, denc ma un mois. Bi ma génnee jot nañu def benn émission.
Wallaay.
Bëggoon di ko tollanti nag ci yoon yu bari ci weeru Ramadan bi.
régulièrement,
Yàlla dogal li nga wax ni doo ko wax, maa koy wax. Muy lu ma arrivé, mais bala ma cee ñëw, dama bëggoon a nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Nuyu sa technicien yi. Nuyu internet yu waa Public SN. Di nuyu sénégalais yi ñuy suivre ci biir réew mi ak yi ñuy suivre ci àdduna bi fu ñu mënti nekk. Plateau bi dama ko bokk ak tey ñoo xam ne dama ci am mbégte. Ki ci jiitu muy Abou Diallo. Abou di jeune boo xam ni bi may nekk Amérique laa ko gis. Muy jël ay engagement, boobu sax demaguma Amérique, maa ngi woon Afrique centrale. Muy jël ay engagement ci réew mi. Te boo ko dégloo muy wax, da nga xam ni il parle dans toute honnêteté, c'est-à-dire il cherche pas à impressionner.
Et toll na ci valeur foo xam ni ci ku ñuy déglu, su bëggoon a jaay ngorom tey, mën na ko jaay. Et bi mu duggee ci kaso bi, génn, xam nga wax na dëgg, kaso bi boo fa demee dañ lay wat. Bi mu génnee toog un mois waxul, dama doon tiit, jàpp ni dafa dellu ginnaaw.
Dëgg la.
Waaye bi ma dégg bu ne da doon suuxataat ay phase am, ndax Cheikh Al Maulana Ibrahima Niass mi muy roy bëggul génn ci télé bi te yorul phase yi, ma ne alhamdulilah, parce que moom dafa bokk ci écosystème wu démocratie wu Sénégal ak fa mu jëm. Su ma ñëwee ci kii nag dend ak man, muy Abdou Nguer, nga xam ni moom laay wooyee la star Abdou Nguer. Actuellement Sénégal ñaari star la. Muy Youssou Ndour, nga xam ni ci 100 at yi moom moo koy doon, kenn du ko dindi bu neexee Yàlla. Yàlla sàmm ko, guddal fanam. Beneen bi ci topp, l'homme du siècle mooy Abdou Nguer. Li may wax ni c'est extrêmement important.
Dëgg la.
Man ñëpp Ñëpp ñiy wax ci réew mi dama leen di déglu.
C'est vrai tamit, c'est vrai.
Ci trois catégories yépp nag. Ñiy wax bitim réew it dama leen di déglu. Ndax damaa bëgg a dégg kuy wax. Ndax kuy wax ku ko déglu la bëgg.
Dëgg la.
Et surtout ku ko dégg ba pare comprendre li muy wax. Abdou Nguer dafa am loo xam ne daf koo téye. Dama koy faral di wax. Débat wu Sénégal ñetti niveau la. Tout le temps dama koy wax, dafa am le niveau de surface. Niveau de surface bi waa Pastef yoroon nañ ko fi à un moment donné. Ku ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye moo ko yoroon. Ci ay fen. Abdou Nguer ñëw nangu ko ci dëgg ak fulla ak fayda.
Wallaay wallaay.
Débat de surface nag dafa nekk discours boo xam ni du génn zone de confort tendu du territoire du Sénégal. Mooy nit koo xam ne xëy na préparé wuñ ko pour mu bokk dans l'enjeu et dans le jeu politique du Sénégal, mais mu am capacité wu nal am xelam ci langue bi mu namp ba ciy mën a wax luy ficci li façon li waroo ci dunduk askan bi. Et loolu la def. Ma koy sant, di ko gërëm, di ko féliciter, di la xamal ni boy, tu n'es pas seul. Man damay jot ay appels sur le plan international. Sénégalais yu nekk fu ne dañ may woo di ma laaj sa numéro. Moo tax may profité di wax ni kii ku ñu war a protéger la.
Man moom numéro lii dama koy jaay.
Ku ñu war a protéger la, dafa bokk ci écosystème politique du Sénégal ak ni ñuy xalaatee. Ba pare bi ci des, may gis sama bopp ci moom.
Dëgg la.
Mooy ñi nga xam ne dañuy xàllu yoon. Mooy ñi nga xam ne dañuy juddoo ci réew mi, yaroo fi, màgg fi, réew mi préparé wu leen. Mooy les Sénégalais qui font partie du Sénégal mais ils font pas partie de la République. Mooy ñun ñi. Dañu xàll yoon bu bees boo xam ne day wane ni ko ndekete ci suñu biir ñun ñi nga xam ne préparé wuñu, bu amoon tuuti égalité des chances, dinañu mën a faire valoir notre intelligence pour le développement de notre nation.
Absolument.
Symbole la ci muy ku ñu war a protéger. May ñaan Sénégalais yi fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, nañ ko protéger. Parce que xel mi nàcc na, macha Allah. Te li tax mu garaaw ñu war ko protéger mooy dafa mën a décortiquer ci débat de surface bi lépp luy curé, maanaam hypnotisation bi ñu def ci bopp jeunesse bi nga xam ni amul woon lu fees te waa Pastef liggéeyal ko. Moom seen niveau la nekk di ko dindi. Mooy li may wooye les moutons. Il arrive à les redresser. Moo tax mu nekk menace boo xam ni am nay prédateurs autour de lui et on doit le protéger. Yow, su ma ñëwee ci yow Aïssatou, dangaa nekk jigéen ju am jom, am fit, am fulla ak fayda, am personnalité ci réew mi, macha Allah.
Merci.
Dans les années 2014, dama doon toog Tchad di seetaan émission bu mag bi nga daan def ci télé bu mag bi. Ma doon rêvé bis ñëw ñu bokk ay plateau.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, ci diggante bi nag nga nekk ni koo xam ne dama la naw. Yàlla boo demee ba dogal ko, dogalaat ko tey, mu dogalaat ko.
Wallaay.
Loolu mbégte la pour ñu jàkkaarloog Sénégalais yi, wax ak ñoom. Li tax nag émission yi antuwul woon ni nga ko waxee, malheureusement damaa ñàkk sama way juru góor.
Wallaay.
Altine bii ñu génn. Mu nekkoon Mbuur, xawoon na jagadi nag. Mu indi woon ko Ndakaaru, muy suivre ay soins.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Finalement il a rendu l'âme dans mon lit, dans ma maison. Bi mu ko dalee lundi à 2 heures du matin la ñu yóbbu corps bi Touba. Xëy mbokk yi dajaloo, ñu denc ko ci talaata ji ginnaaw tàkkusaan. Démb laa ko dëjël. Ma teniroon nag ñëw def émission bi. May profité nag di sant Sénégalais yi ak fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Maa ngi sant Sénégalais yépp, di sant surtout les leaders politiques du Sénégal. Ci sama gaañu papa gi ci la xamee lan mooy boo amee yàllay njariñ sa réew. Képp kuy personnalité ci biir réew mi jël na téléphone am woo ma, que ça soit parti au pouvoir ak une partie de l'opposition, les Sénégalais choisis, ñi nga xam ni li may wax mu neex leen ak mu naqari leen, jàpp nañu lu amal njariñ réew mi, ñëpp jël nañ seen téléphone jaale ma. Groupe yëpp ba ci waa FDR, NFA, mouvement yeeg parti politique yi, Sénégalais yi ci biir réew mi, ci bitim réew, maa ngi sant ñëpp. Ñi ma mënta tontu nag ndax bari waayu groupe ak audio yi ak appel yi, nañu ma jégal. Xam nga rek àdduna bu fekkee nit ñi dañuy solliciter à un moment donné, di nga bëgg a répondre mais doo mën a tontu ñëpp. May sant tamit samay bokk, ndax bi sama papa gaañoo loo xam ne lépp loo am lu dul bokk, bokk ko gën. Samay bokk taxawu nañu ma ci diggante bi dëj bi ak Bi mu faatoo, jàngewaat na fi lu bare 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 ci suñu cohésion sociale, cohésion nationale et brassage bi am ci entre les familles ak ni ñu war a jàppe famille, ni ñu ma taxawoo. Suñu ma bàyyi woon mel man rek du ma dëjal sama papa. Mais samay bokk jóg nañu ci quatre coins du Sénégal. Lépp luy askanu géwal ak ñeeñoo tëgg ak ñenemel, ñëpp ñëw nañu vraiment assister ma ci jàmm ak salaam. Waaw, foofu daal lay.
Waaw, non, dugg am na rafet, rafet na. Te ñu ngi lay jaalaat bu baax a baax sa waajur bu góor. Te yow ngeen nekk nit ku wax ku brave, koo xam ne Yàlla suñu borom bi rek nga doyloo. Naqar boobu ñu bokk kaak yow, te ni nga wax rek, ni nga toll fi Sénégal kenn amul jot, ni nga toll rek lañ la fay, te la ngay lebal nit ñi moom lañ la fay ci bés bu tiis boobu. Yàlla suñu borom bi yeesal yërmandeem ci moom te yokk leeram. Abdou Nguer, nga xam ne léegi xam nga fi dëkk dafa metti, te man ñëpp xam nañ ne faqir laa, yoruma dërëm. Fi mu nii avant dama naan joxe téléphone ni ku ma laaj ne ma numéro Abdou Nguer, ma joxe ko comme ça. Normalement ma joxe ko, mais léegi ba ma dem ba comprendre ne ndekete man li ma yor nii or laa yor, trésor diamant laa yor. Léegi dama ne clairement, selon ñi may woo, ku bëgg numéro Abdou Nguer, bu dee yow benn faxir nga comme man, man la 50 000. Mais bu dee ñeneen ñi, gis nga, xam nga Abdou Nguer, lii xale yii ñu la defal lii pour lan la? Est-ce que yow ah, mais c'est trop quand même. Abdou Nguer, gis nga ko sax.
Xale yi dañuy tontu.
Wala xale yi bu ñëwee, xale yi sànq la ma Saliou yónnee, Saliou après nga yónnee ma photo bi ma yónnee ci Abdou Nguer. Xoolal, boo ñëwee il faut ñu ñoom xale yi nee nañ dañ defanteeg ñee naa la tailleur nga. Sànq Saliou yónnee ma loolu. Mais Nguer, bu dee dama koy président fii, ñëpp dégg ko. Léegi numéro Abdou Nguer, ku ko bëgg.
Secrétaire yaa ngay jaar.
Mooy man mii commercial nekk ci mooy commercial bi. Léegi bu dee faxiir benn pauvre boo xam ne comme man mii, ma jàppale la numéro 10 000, surtout que ñu ngi jëm ci korité. Dégg nga, dëgg dëgg dëkk bi dëgër na. Sama woyofal baa ngi ne à tout moment mu sonné, te gone gii moo ëpp xaalis léegi. Gis nga Nguer fi mu toll nii, man donc maa ko doon fay dara. Nguer fu mu taxaw, présence am taxaw tupee, mais man xam na ne yoruma dërëm, te nangu na ma man Nguer may na ma man ci moom ma liggéey xaalis ci moom. Donc à partir de tey, ku soxla numéro Nguer, bu dee pauvre nga te danga may prouver ne pauvre nga, 50 000. Après nag directement 500 000, les patrons, les hommes d'affaires, les milliardaires, 500 000 pour le moment. Ñeneen ñi nag, les politiciens yi nga xam ne dañoo bëgg a janoog ak mu sell mi te tàppet ñemewuñu mu sell mi, ñooñu xam ne bu dëgg-dëgg buñ soxlawee un défenseur, ndax kii xaruka la, kii bakkan la jël jaay ko, kii bakkan bi la jël leen, bëggul dara ci bakkan bi, bëggul dara dara. Nguer nee na bakkan bi bëggul ci dara dara, bëgg ko. Donc les politiciens nga xam ne dañoo bëgg a janoog usu te jàkkaarloo usu yombul, ba ngeen ñëwee ñu waxaale mu ñu à partir de 1,5 million. Kii dégg naa mu ñeme Yàlla naan 1 million, mais man mi nga xam ne pauvre laa, à partir de 1,5 million jëm kaw ci laa joxe numéro Nguer. Donc pour ñu dégg ko, Nguer nga nuyoo, après émission bi yow lañ ko ubbee, ndaxte dëgg-dëgg démb annoncé woon naa ko fii ne Badara moo la xaw a yàqal sa buzz démb. Waaw, Badara moo xaw a récupérer Buzz bi.
buzz bi.
Badara sànq dama ko woote ne ko maa yow Badara, dama ko Badara maax moom jubóowuñu, Badara Gajaga jubóowuñu, dañoo xuloo man ak moom. Mais sànq dama ko woo félicité, parce que man fair play laay demee. Dama ko woo félicité, nee naa ne man soo ba jant soot maa ngi wër lu naqari usu ci laay dox. Waaw, su ma gisee kenn koo xam ne sax maa yow bëggantewuñu, xamuma la, xamoo ma, ma gis la nga wax lu nga laal fu neex ci usu, sama téléphone laa jël li jënd sa numéro.